Réew mi, ginnaaw biñ leen nuyoo, ñu dikkaat rek ci mbirum accident convoi bi toppoon Ousmane Sonko ba ñetti nit daal di si ñàkk seen bakkan, te ñu gën ci ràññee garde du corps am yi di Ama Ndaw, ñu ko daan woowee Fifty, ak Moussa Camara, ak itam benn cadreur bu toppoon ci ñoom te mu doon liggéeyee fii di Jotna TV. Accident ba nag, ñeenti nit ñoo ci am ay gaañu gaañu yu méttee métti, te kenn ki sax daal di mujjee ñàkk bakkanam niki démb si guddi. Boobu la jéeye nag, li ko daal di waral mooy ni oto ba ñu duggoon moo daal di déraper laata muy këpp ci yoonu Nioro bi. Kii di Ousmane Sonko ñàkk ci ñaari garde du corps yu ko jege woon lool, saa su ne ñoo daan nekk ci wetam. Ci noonu sax, ñii di waa classe politique bi, ku ci nekk yaa ngi mastawu leaderu Pastef boobule. Ba ca gën a fës di message u président Macky Sall ci Twitter ba nga xam ne def na ko niki démb, di ci mastawu Ousmane Sonko te di ko jàll.